Am na ñoo xam ne nag Sénégal moom koor du farata ci ñoom, mooy Baay Faal yi, ñàkk fayda, ñàkk fulla. Waaw, ñoom nee nañ ñoom dañ leen a teggil koor. Waaw, dañ leen a teggil koor ñoom. Suba ci la ñuy live spécial Baay Faal yi bañ a woor, ana seen dalil? Waaw, nee nañ jagle la, Yàlla moo leen jagleel bañ a woor. Ñoom daal seen jagle yépp daal ci lu neex la. Maanaam jagleeg Baay Faal ak jagle mbirti moom day neex rek. Jagle mbirti mooy doo julli, mooy doo woor, wann. Waaw, wann ñàkk, maanaam wann daal, wann jagle la, wann lekk, ñàkk woor. Maanaam ñoom la moo tax seen jagle yi ñoom du nekk ci jaamu Yàlla. Waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu. Seen jagle yi la moo doon nekk ci jaamu Yàlla. Maanaam mos ngeen gis mbirti bu ne man dañ maa jagleel may naafi la, may naafi la quoi, may julli guddi rek. Man dañ maa jagleel moo woor tey dog suba, siyaamu Daawud. Ndax mos ngeen ko dégg? Yéen pour yéen lii rek doy na ci ay caaxaan. Ñoom jagle yëpp day neex, ñoom seen jagle yi day neex rek. Jagle lan la? Wann. Mooy dañ laa jagleel ngay wann weeru koor, ngay lekk, ngay wann. Dañ laa jagleel nga bañ a julli, parce que ñàkk julli dafa neex, maanaam toog bañ a julli doo def dara, toog bañ a julli. Dañ laa jagleel nga takk lu ëpp ñeenti jabar, maanaam sa pëy, maanaam sa pëy daal fi mu voilà fi muy bànneexoo. Ñoom daal jagle bi daal day neex. Jagleel lañ la yow nga takk ñu bokk ndey ak baay. Maanaam jagle yi daal ñoom seen jagle yëpp lu neex la. Mais la moo tax yéen mës ngeen dégg Baay Faal bu ne dañ maa jagleel man may julli, dañ maa jagleel may woor, dañ maa jagleel may saraxe, dañ maa jagleel may def? Déedéet, ñoom jagle bi daal day neex. Lii moo lay wane ñii dañuy caaxaan, dañuy font rek, foq la rek, bëgg a lekk rek, naa dañ ma jagleel. Jagle bi daal day neex rek. Yonente bi bokk na ci jagle bi mooy xiyaamul layli obligation la ci moom. Yonente salaa salaam xiyaamul layli obligation la ci moom. Loolu dafa bokk ci ay jagleem. Waaye jagle boo xam ne day bakkane rek, jagle boo xam ne day yaarame rek, day bakkane. Jagle lekk bañ a woor, jagle bañ a julli, bañ a sangu, ndax sangu coono la ci ñoom, sangu coono la quoi, dem sangu ji. Wallaay dañuy font. Nañ ci ñëw suba, suba spécial dajji Baay Faal yu dul woor. Ñaareelu xadis bi mooy xadisu Buxaari, dafa indi beneen xadis, muy xadisu Musaddad. Mu ne xaddasanaa Musaddad, nee na Musaddad boo ñu nettali, xaddasanaa Ayub Ismail, Musaddad Ismail moo ko nettali, an Ayub, mu jëlee ko ci Ayub, an Naafi, mu jëlee ko ci Naafi, an Ibnu Omar, mu jëlee ko ci saxaaba bii di Ibnu Omar, di doomu Omar ibn Alxataab radiyallahu anhuma. Comme xadis bi Buxaari daa tudd ab chaîne ba ci saxaabi bi di Abdullah Ibnu Omar, di doom ci Omar ibnu Alxataab. Abdullah Ibnu Omar mu ne qaala saama annabi sallallahu alayhi wa sallam ashura wa amara bi siyaamihi fa lamma furida ramadan tarakahu. Mu ne du saa sax daan woor bisu tamxarit, mooy ashura, da ko daan woor. Mu ne ba ñu farataalee weeru koor mu daal di koy bàyyi. Xadis bi liñ ciy déggee mooy woor bis tamxarit avant weeru koor farata la woon, obligation la woon ci lislaam, obligation la woon ci lislaam. Lislaam avant weeru koor ñu koy farataal, woor bisu tamxarit obligation la woon. Ba ñu farataalee weeru koor ñu daal di koy bàyyi, nekkatul obligation, ñu daal di farataal li nga xamante ni moom mooy weeru koor. Comme Buxaari dafa bëgg indi ni weeru koor ba mu ñëwee dañoo nasax war ba mu war ñu woor bisu tamxarit. Bisu tamxarit lu waral la avant weeru koor ñu koy farataal, woor ko obligation la woon, waaye ba ñu farataalee weeru koor nekkatul obligation. Cheikh rahimahullah indi ñetteelu xadis bi, mu ne xaddasanaa Qutayba, mu ne Qutayba moo ñu nettali, Qutayba mu ne Saïd moo ñu nettali, Saïd mu ne Lays moo ñu nettali, Lays mu ne Abi Xubayb moo ko nettali, Arrak Ibnu Malik nettali ko, mu jële xadis ci Urwa. Urwa mu ne Aïcha moo ma nettali, mu ne yaa Aïcha anna Qurayshan kaanat tasuumu yawma Ashura fi ljahiliya, summa amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi siyaamihi xatta furida Ramadan, wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man shaa falyasumhu wa man shaa aftara. Yaay Aïcha soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waa Quraysh dañ daan woor bisub tamxarit ci jaahiliya. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digal ñu daal di koy woor, mu nekk farata. Mu ne fa lamma furida Ramadan, ba ñu farataalee woor weeru koor, léegi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bisub tamxarit fa man shaa falyasumhu wa man shaa aftara. Bisu tamxarit bi nga xam ne obligation la woon, léegi de ku mu neex mën nga koo woor, ku mu neex mën nga koo bàyyi. Léegi nekkatul obligation, nekkatul lu war. Comme Buxaari loolu bëgg indi ci xadis bi, wane ni bu njëkk bi lu noon farata moo nekkoon woor weeru bisu tamxarit, waaye ba weeru koor bañ ko farataale dañoo bàyyi, dafa nekk loo xam ne nekkatul obligation. Buxaari indi ñaareelu bunt, mu ne baabu fadli sawmi, baabu fadlu sawmi. Mu ne bunt bi de maa ngi ci indi ay xadis yoo xam ne day wane ngëneel bi nga xam ni koor am na ko, yan bénéfice la koor am, yan bénéfice la koor am. Mu tudd chaîne de transmission ba ci Abu Hurayra, mu ne xaddasana Abdullah ibnu Maslama, mu ne Abdullah ibnu Maslama moo ñu nettali. Mu ne an Malik, mu jëlee ci Malik, Malik mooy imaam Malik, an Abi Zanaad, mu jëlee ci Abi Zanaad, an Abi Hurayra, Abi Zanaad jëlee ci Abi Hurayra di ab saxaaba. Abu Hurayra mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala as-sawmu junna. Abu Hurayra mu ne lii di koorkat dalay fegal ci sawara. Mu ne falaa yarfus wala yajhal, ku woor na moytu def yëfu caaxaan, na moytu di foo, na moytu di caaxaan fekk dafa woor. Ngay woor di lido, ngay woor dem plage jaxasoog jigéen ñi, ngay woor di seetaan ay sketch. Léegi ngeen dégg nag publicité sketch yi, sketch Ramadan, sketch Ramadan, saay-saay yu bon yi, shayatin yi. Weeru koor day jot sax nga war a concentré wu jaamu Yàlla, ñu indil la ay caaxaan, ñu indil la, indi seeni programme, indi la ay sketch théâtre, ay ndogu saaneex, ndogu per bu xar, ndogu baypal, ndogu xawma kan ak kan ak kan. Ñoom maanaam shayatin yi, ñoom duñ la bàyyi rek nga nekk si jaam, duñ la bàyyi yow sa jaamu Yàlla nga def ko nu mu waree. Il faut ñu indil la ay mbir yàq sa koor. Loolu ngay dégg. Moo tax sketch yu xaraam yi moytu leen ko ci weeru koor, yàq seen koor rek lay def. Dégg nga, da ngay yàq temps, looy yàq temps, soo yàq temps ñëwal nga jàngal alxuraan, soo mënee liir jàngal alxuraan, déglul tafsir, déglul Oustaz Hassan Ka, déglul Oustaz Umar Sall, déglul docteur Mouhammad Ahmad Lo ay fatwaam, dugal YouTube nga xool boroom xam-xam yi lu ñuy wax, nga déglu, nga déglu waaraate, nga déglu alxuraan. Mais gars yi noonu islam yi, système maçonnique bu fi nekk, ñoom ñoo créé sketch yi. Dañ ne comme que gars yi dañuy woor te weeru koor dañuy jéng seytaane, ñun nañu fexe envoyé ay seytaane nit. Comme que seytaane jinne dañ leen di jéng, nañu fexe nag ñun créé ay seytaane nit. Seytaane nit yi nañu fexe envahir leen ci nit ñi ba ñu yàq seeni koor. Mooy la ka dañuy créé ay sketch ñu tekkiwul dara nag, ñu tekkiwul dara, ñoo xam ni seen diine fiiruñu seen diine. Maanaam théâtre kat borom sketch yi seen yoon newul ci diine, da leen a jouer sketch ngay fecc. Weeru koor, bëccëgu weeru koor yi tegal sketch boo xam ne waa ji day jouer théâtre woor di fecc, wala woor di doxaan, wala woor di lekk. Sketch yooyu la leen di tegal di yooyu ngeen di seetaan. Ba su ko defee yow imaan bi nga doon yëg ci weeru koor, Cafka ngëm Yàlla bi nga doon yëg ci weeru koor, dañ koy dindi ba mu set wecc. Indi la ay golo, ay saaneex, ay per bu xar, ay xawma sëriñ ngañ, indi la ay golo ñu nekk ci télé bi di golo gololu. Gëmuñu dara, da leen fay xaalis rek. Maanaam amul sax fiiraanga. Yow jullit ba nga ne man weeru koor laa nekk, la moo tax ñu war ma fay? La moo tax man ma war a jouer sketch boo xam ne dama ciy saboter sama diine? Sketch ñu ne la yow voilà, jouer sketch weeru koor, bëccëgu weeru koor ngay doxaan. Boo nekkee jullit dëgg, da nga war a fiir, nga ne non, man sama diine lu tax ma koy saboter? Waaye jaral leen na ko, gëmuñu dara, xaalis rek lañ gëm, gëmuñu tus. Nga jógee foofu guddi, ñu indi la quartier général.